Bismillah, barke borom Tuuba. Am na borom xam-xam bu mag bu ne saxaaba yi wax nañ ci gàmmu. Mu ngi tudd Shihabuddin Ahmad ibn Hajar al Haytami al Shafii. Ma ngi gane àdduna 909 ci gàddaay gi, faatu 974, maanaam 1503 ci atum tubaab, faatu 1566, am 63 ans comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere bi mu ngi tudd an ni'matul kubra alal alami fi mawlidi sayyidi waladi aadami. Boo ca demee page 8 rek, nee na saxaaba yi ci boppam wax nañ ci gàmmu. Mu ne qaala Abu Bakrin Siddiq radiallahu anhu, mu ne Seydina Abu Bakar nee na: man anfaxa dirhaman ala qiraati mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana rafiqi fil jannati. Seydina Abu Bakar nee na ku dépensé benn dërëm ci guddi gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñaar yéenay ànd dugg àjjana. Wa qaala Umaru radiallahu anhu: man azama mawlida nabi sallallahu alayhi wa sallam faqad ahya al islaama. Nee na képp ku màggal guddi gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow dundal nga lislaam. Loolu Seydina Omar ko wax ci buñ sukkandikoo ci boroom xam-xam bu mag boobu di Shihabuddin Ibnu Hajar al Haytami. Mu ne waxaala Usmaanu, Seydina Usmaan radiallahu anhu nee na: man anfaxa dirhaman ala qiraati mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam fakka annama shahida gazwata badrin wa xunaynin. Képp ku dépensé benn dërëm ci guddi gàmmu, yow dafa mel ni dangaa shahid ci Badar wala Xunaynin. Loolu Sëriñ Tuubaa naan: fa kullu man anfaxa fi mawlidihi almusharafi maalan bi gayri sarafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasara xayral waral mufahami. Dégg nga, mu ne waxaala Aliyun radiallahu anhu wa karamallahu wajhahu, Seydina Aliyu nee na: man azama mawlida nabi sallallahu alayhi wa sallam wa kaana sababan li xiraatihi, ku màggal guddi yonent bi tam nekk sababus li tax ngay jàng, moo xam alxuraan ngay jàng wala ay salaatu ala nabi, di ko màggalee guddi yonent bi, laa yaxruju min ad-dunya illa bil imaani, kooku day du génn àdduna lu dut ci ngëm yàlla gu mat. Dégg nga, du génn àdduna mukk lu dut daa yóbbaale ngëm yàlla gu mat sëkk. Wa yadxulul jannata bi xeyri xisaabin, te dana dugg àjjana te kenn du ko xisaab. Kon boroom xam-xam bi loolu la wax ne saxaaba yi ñoo ko wax. Indi tamit waa salafu saalix ku mel ni Xasanul Basri yi, mu ne waxaala Xasanul Basri yu radiallahu anhu, dégg nga, waditu law kaana lii mislu jabali uxudin, aka neexoon ma am lu toll ni jabalu Uhud zahaban ci wurus. Dégg nga, fa anfaxtuhu ala xiraati mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ma dépensé ko ci màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen ñiy màggal, xam leen ne daal lii la ci borom xam-xam bi wax. Kaña yi weddi nag, xam naa danañ ko jéem a weddi, waaye nañ ko wax ak borom xam-xam booba. Jërëjëfe borom Tuuba.
Salaamaaleykum. Maanaam yatub xayta bi nga xam ne moom la salafil wahabiya yor di ko xeexee, na leen ci jàppale wax ñu teg ko, ndax lim leen di takk moo ëpp lim leen di dimbali, wala ñun ciy dóor fi mu ne ñoom lépp lu muy taqee. Dama dégg ñu bari si ñoom ñuy jéem a layal ne bidaa xasana amul ci diine, donte loolu sax ci seen wax bopp ñoom kese ñoo ko ci ñoom la tàmbale ak ñenn ñu mel ni ñoom. Waaye ñoom ñi ñuy dellu sax waxuñ loolu. Ñu layal ba teg, waaye ba faa ñu layal ba teg sax, waaye dañuy gis ne ñoom dañuy daan waat ci kàmb gi. Man dana ma jaaxal lool nit liiral boroom xam-xam yépp ba noppi nga am ay référence sax ñoo xam da nga leen a jël teg leen fu kawe ba noppi ñu wax leen wax, yow nga jël contourner ko ngir lan? Ngir dangaa am ak problème ak ñenn, wala boog fi mu ne bëggoo ñoom ñu réussir li ñu nekk. Loolu nag daraay insaaf amu ci, waaye yàlla nañ ci yàlla dimbal daal, allahul mustaan. Moo tax gàmmu gi nit ñi war ko bàyyi xel bu baax a baax. Xam nga yii ngay gis mooy tasawuf di ko indi. Dama am lu ndaw rek lu ma bëgg a leeral. Yow mi nga xam yaa ngi déglu, xoolal tasawuf li mu réussir. Da ngay remonter 5 ans nga xool ba xam société sénégalaise bi nii lañ meloon wala déet. Am na bunt yoo xam ne mosuñ cee dugg. Fi mu ne am na yoo xamante ni fi mu ne léegi la sénégalais yi xam ne yu nu sopp la, maanaam du nu sopp. Tasawuf da ko daan def comme lu nekk farata. Lépp loo xamante ni dañ koo sim, mu jël ko def ko loo xamante ni dañ koo dan bàkkaar. Nit ñi di moytu dina ji ñagu lool. Am nit ñu ñëw benn benn, ñu ñëw commencé di wax ne lii kat bokku ci, di commencé tàqale lii kat dañ koo sopp rek. Xamuñ ban politique moo taxoon ñu indi ko. Kilifteef ñu ne waaw bokku ci dina. Xam nga nit boo jàngee psychologie jamaahir, psychologie des foules, da ngay gis ne nit dafa bañ toppee ku dul ku jàng. Xanaa mu jàng ba xam dëgg-dëgg. Fi ne boo ñëwee nga ne ko lii bokku ci diine, sa xaalis bi ngay joxe nan ah kon mën na maa économiser nangam nangam. Loolu yu tasawuf, donte kilifteef sax ci diine la bokk.
Yum indi woon la teg ko benn but moo taxoon ngir ñàkk diine. Waaye liñ leen di hujum yi nga xam ña ngi koy def ci kilifa yooyu, di dal seen kaw, di wax ne ñoo fi def nangam, ñoo fi loolu yëpp, dara du ci dëgg. Te ku lay fréquenté xam ne du dëgg. Bu amee lenn loo xamante ni moom la salafiyel wahabiya wala wahabiya gii réussir, mooy dut bi mu dugal ci bopp ñenn ñi, ñu commencé di wedd. Te nag dinañ ci bëgg a génn mutaleen. Xam nga lu tax nit bu commencé weddi, bunt bi dafa yaatu. Boo commencé di weddi, di weddi, di weddi, di weddi, dootoo taxawati. Loolu moom moo lay yóbbu ci nga doon ab quraan yi. Quraan yi danoo weddi xadis, te yenn jullit ñi fi mu ne ñu ngi ciy réussir, ndax ñu ngi dugg ci biir Saxiixul Buxaari bi nga xamante ni authentification bi ci nekk kenn xamul nu mu toll. Looloo ko may mu doon ginnaaw alxuraanu karim, mu doon source bi gën a wér. Waaye fi mu ne ñu ngi koy laal, di ci dugg nu mu leen neexee. Bis buñ ko weddee ba dëppoo ci nag, alxuraanu karim la ñuy song, te loolu mooy indi nit ki doon mulhid, wedd Yàlla. Moo tax ba ma déggee kenn dugg ci benn vidéo daan ne ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moom a gën, ma damaa xam ne question la yoo xam ne sax waru ci woon a wax, ndax jàngul. Commencé na weddi, moo leen indil loolu. Ñu commencé di weddi lu baree bari, question yoo xam ne amul benn njariñ, lu mel ni yaa ñaari yeen waajur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi sawar. Suñ loolu bu amoon lu sayoon ba lu jënd sa bopp ak sa ñaari waajur. Donte loolu ñuy wax yëpp dara du ci dëgg. Parfois liñ koy layalee, saa buñ ko layalee ba noppi, xale bu ndaw mën naa jël mu teggi teg na le. Du sujet bi nag moo tax du ma dugg ci fond yi. Sadd rexaal ñu ñëw wax ci liñ ci wax ba noppi, nga mën a génn saxaaba boo xam ne def na ko, wala bokk takk ngir ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu mën koo tere. Nga gis saxaaba boo xam ne Bilaal ibn Rabah mën koo def. Waxoon naa ci vidéo bi weesu. Ay question yoo xamante ne masalan buntu bidaa, buntu mawlidu nabi sallallahu alayhi wasallam, ñu mën cee wax loo xam da ngay gis ne seeni sëriñ ñoom ñi ñuy référencé wu sax waxuñ loolu. Masalan iqtidaa siraat mustaqim, da ngay fekk ni Ibnu Taymiya nga xam moom la ñuy ëpp lu ñuy référencé wu, donte bu fekkee dañoo dugg fii duñu ànd ak moom ci loolu. Iqtidaa siraat day wax ne ta'zim mawlid nabi wa ittixaaz mawsim xadi fan ba nas wa yakun lahu fi ajr, man nit mën na koo def ci buntu ijtihaad am ci yiw. Nga gis kooku ni mu ci amee retenu ak yeneen borom xam-xam yi. Waaye ñoom fi ne pas-pasu wala bara bi nga xam moom la ñuy doxee, moo tax bu tasawuf waxoon ne lii lu weex la, fekk ne ñoom bu ñëwee dañ naan loolu dafa ñuul, te fekk ñëpp xam nañ ne loolu lu weex la. Fi mu ne buntu bidaa buñ ko waxee, xam nga sénégalais dafa ragaloon bidaa. Yow mi may déglu xam nga loolu li may wax. Fi ne bu njëkk buñ la musaan di moytal, danaan la yii loolu ay bidaa la. Baatu bidaa du dara. Mooy lan? Mooy abdaa shay, yaani ansha aw lu nu sos rek, alxuraan di ko utiliser. Mooy moom mooy loo xam ne bu dee ci nag taarifu sharia bi, mooy loo xamante ni fi mu ne bidaa ñaar lay doon: lu nu sos loo xamante ni ci lislaam am na cosaan ci diine, ak loo xam ne amu ci cosaan. Waaye da ngay gis ne ñoom dañ koy jël daal di koy inkaar loolu yëpp. Te boroom xam-xam yi ci wax nag doon ñi nga xamante ni buñ leen tegoon teg leen, ñooñu la ñuy déglu, ñooñoo liggéeyal diine ji, ñooñoo ci wax li ñu wax. Lu mel ku mel ni Al-Aziz ibn Abdusalaam jëlal xuraafi, loolu la wax. Abu Samul Maqdisi loolu la wax. Imam Shafii ponkal mi kuy wi loolu la wax. Imam Nawawi ci ba muy sarx xadis kullu bidaa dalaal loolu la wax. Imaamul Xurtubi borom tafsir bu rafet bu gànjaru wa loolu la wax. Ibnu Rajab loolu la wax. Ak ñoo xam ne mënuma leen tudd, ba ci ñoom ñi nga xam ne moom la ñuy référencé. Waaw, loolu moo tax ñoom duñu indi loolu. Ibnu Taymiya loolu la wax. Muhammad ibnu Abdul Wahab day wax ne naxla'u kullu bidaa, yaani jamii al bidaa illa bidaa laha asl fi saria. Dañuy dàq bépp bidaa boo xam ne lu dul bidaa boo xam ne dafa am cosaan ci. Wala moo tax ñoom lii duñ ko indi? Waaye xam nañu bu ñu waxee loolu fi mu ne ñëpp daane la ne kon yéen bu leen ñu fondoo, kon loolu am na, may leen nit ñi jàmm. Te ñooñu ñuy référencé wu dañoo indi ay bidaa sos ko. Ibnu Taymiya am na wérdam ni ma ko amee man di ko doxalee. Waaw, loolu duñ ci wax. Taqsim bi nga xam ne moom la def te ma dégg fan yi ñu ciy wax, ma boroché wala ci, mooy taqsimul uluhiya, yaani tawxidul uluhiya, rububiyya ak asma wa sifaat bi nga xam moom la xaaj tawxid muy ñett. Loolu ñu ne ci alxuraan la nekk. Waaw, bu nekkee ci alxuraan te istinbaat boobu yonent bi saa sam defu ko, xurunul mufaddala defuñu ko, salaf defuñu ko, léegi loolu nun ko mën a tuddee? Même bu dee da koy tuddee sunna sax, waaye lu mu sos la, lu bees la, ci moom lañ ko xamee, kon bidaa la. En plus que moom lim ciy déggee yenn saa nga xam ni boroom xam-xam yi ci ëpp boo dellu woon ci ñoom tawxiid dana wax ne lenn la lu dugg ci Dim na laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, amul ñetti xaaj yi nga xam ne moom lañ ciy tudd, te aayaat yi nga xamante ne moom la indi def ci istinbaat boobu, man ma mën cee dégg leneen. Man nag masalan aaya bi nga xamante ne da ciy wax ne tawxiidu rububiyya feeñ na ci masalan inna allazina qaalu rabbuna allah summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Waa léegi aaya boobu man mën naa tax lan moo fa kalimatu rabb ñëw na fa. Boo seetloo uluhiyya la gën a wax, ndax rabb yaani bu dee tawxiidu rububiyya ci rizq, kennal Yàlla ci ni muy rizq bi muy defal jaam ñeek wërsëgal bi ne nangam, waaye foofu ci uluhiyya, kennal Yàlla ci njaamu lay wax. Ci laa moom la ci keneen dégg, man moom laa ci dégg. Li ko indi nag mooy wax ne yéeféeri daan nañ def li nga xam mooy tawxiid uluhiyya, waaye rububiyya la ñu, te loolu Alxuraanul karim am na fu koy dàq, ndax da ngay fekk ne moom de moom Yàlla sunu borom day wax ne yéeféeri wutal nañ Yàlla sunu borom doomu ba bam leen di tontu: wala taqulu salaasatun taxaw xayran lakum innama allahu ilahun wahidun subhanahu an yakun lahu walad. Kon bidaa du baat bu ñuy ragal, dafa am bidaa boo xamante ne bu baax la ci lépp loo xam dafa dugg fi xayizil madh, loo xam dañ koy tagg ci diine mu am cosaan. Bidaa bu baax la ni ko gàmm gi amee, te ñëpp war koo waajal, ndax fu ñuy defalee Ibnu Taymiya ab semaine, wala boog di ko defalee Muhammad ibn Abdul Wahab ab semaine, war nañ ko mën a defal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte benn bis la, bis boo xamante ne jullit ñi dañ ciy daje di ci saafonte, di ci waxtaan lu baax, di ci xam ne siira Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir ay nit di xemem diine di ci dugg. Kon nañ ko waajal bu baax a baax a baax. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.